Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi Pape Mansour Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bu rëy bi, rawatina Cherif Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne moom la ñuy àndal ci xarala gi. Waaye itam di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel émission bi saa su nekk. Waaye itam di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci ñaan yi. Ñaan yi baax na de, waaw, ñaan yi baax na de, ndax ñaan moom ëpp naa xeeb. Te gis nañ ne am na mbokk yoo xam ne fa tabaarakallah léeg-léeg ñu déggante, ñu ñaan ñaan yu am solo, yal na Yàlla fay leen yiw. Léeg-léeg it nga dox ba yàgg rek dajeeg nit mu ne ah saa waay, darsu kifaaya bi maa ngi koy topp de, am na solo de, ah am na solo de. Ma ne ah yàlla nañu Yàlla boole yiw bi. Ah loolu rek lañ ci doon wut, mooy donte benn nit la sax ñu mën ci jëriñu ñun ñëpp incha allah, ndax ñun ñii dañ ciy jàng, dañ ciy jàng de. Waaw, Sëriñ Hadi nee na maamam maam Khalifa wala boog baayam, waaw maamam maam Khalifa nee na bu daan fekk koy jàngale du la wax koy jàngal, danaan la ci koy jàngee. Gis nga, ci koy jàngee, yow miy jàngale la naan ci koy jàngee. Kon ñun ñëpp ngi jël darsu fi ñu toll nii incha allah. Keroog ñi ngi tolloon ci aadaabu cheikh, teggiinu sëriñ, discipline sëriñ. Waxoon na yi nga xam ne war nga ko làmboo ci xel mu sell, xel mu yàllaawe. Waxoon na itam xam-xam bu mën a gindi nit ñi jëme leen ci njub. Donte waxuñ la nga nekk ak géej gu ñëpp di roote, waaye nga xam loo mën a jubee jubale ci. Yeggoon na ci waxam jëm doon waxee, bokk na ci ab sëriñ nga dëddu àddina, mais sëriñ boo xam ne bëgg àddina, yow sa àddina yëpp business rek, te loolu am na. Wa minha az-zuhdu fi dunya, koo xam ne àddinaam yëpp jigéen ak alal la ko def, jigéen ak alal, jigéen ak alal, may doomu diw, kër gu rafet, jongoma ju rafet, alal ju bare, place yu luxe, lii rek mooy dundam. Waaye sëñ bi kii nag di kiiraay la, waay nga néewal àddina it, nga ñàkkal ko solo. Wa adamul mubaalaati bi ahliha la ñu taxawoon, mooy nga ñàkk yittewoo ay mbiri àddina. Yow sa yitte yépp àddina rek la ak mbiri àddina. Sa yitte na doon Yàlla. Ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati. Seydi Hadji Malick dane sunu borom maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga walbati nos gi, defal ma sama yitte nekk am Yàlla képp, daraay àddina bu mu doon sama yitte, ndax ma mën a gore. Parce que fii ak maa ngi bëgg dara ci àddina damay daw di jaamu loolu. Bu la alal teree nelaw da ngay daw di jaamu alal. Leneen lu la teree nelaw ci àddina lu ne mu ne danaa daw jaamu loolu. Man nag dama bëgg nga defal ma sama yitte nekk yitte ju kawe ji, te mooy yitte am Yàlla képp. Dégg nga de, wa saqaau wa saxaau boog ak tabe. Ku bëgg Yàlla du nay, ab sëriñ du nay, ab sëriñ day joxe, di joxe, di joxe. Waaye yow dañ lay jox rek te doo jox kenn. Ah loolu tamit du sotti. Kan moo ne Seydul Hajj Malik, dama xamatul Pam Maxtaar la wala ku ma dégg mu nettali ko bu yàggul, nee na Seydul Hajj Malik da daan joxe luñ ko jox mu joxe ko. Da daan joxe ba souvent dañu naan kër gi sax dara du fi nekk. Mais ñu ne ko nag góor gi da ngaa njaboot, comme da nga njaboot léegi-léeg del denc dara ndax kër bañ laa bett ak yu mel noonu. Nee na benn baat rek la ko tontu. Est-ce que du Amadou Mbaye Maodo la? Ma bañ a juum ci tur yi, ma bañ a tudd tur, ma bañ a juum ki ñu ko wax. Waaye daal ki ko wax Seydi Hadj Malick bi mu ko waxee dana ko diw, mu ne ko si, mu ne ko lantinoor du téye diw. Waaw, lantinoor du téye diwlin. Man lantinoor laa rek, lu jaar la ci man war a jëm ci jaamu Yàlla yi. Gis nga de, Sëriñ Hadi Touré wooy na ab tab jege na ajana, mais ab nay jege na safara. Joxe dafa am solo. Waaw, assaxaaw wal juudu wal karamu, nga tabe, nga mën a joxe.
Nga am teraanga. Loolu mooy firndeel ne yow lii ngay joxe du moo nekk ci sa xol. Maanaam alal bu tegee ci sa loxo joxe ko dalay yomb, mais alal bu nekkee ci sa xol doo ko joxe mukk. Joxe du alal ju bëri, xol la. Billaahi bari na kuy joxe nga defe ne dafa mën a, maanaam dafa am lu muy joxe. Déedéet, amul lu muy joxe, mais xolam moo tàmm joxe. Mën na yor benn 1000 francs sax joxe ko, nga gis ko yor 1 million, mais bu ko naree joxe li may calculer, waaw man su ma ci dindee 10 000 francs joxe ko, 1 million bi su manqué kon, c'est-à-dire calcul lépp lu muy joxe mi ngi calculer, waaw su ma joxee lii, lii manqué fii. Kooku du ab tab. Gis nga ab tab piir buy joxe du calculer, te la muy joxe du mën koo tax mu di ko joxe, déedéet, mais dafa tàmm joxe, dafa defe ne moom daa war a joxe, moom loolu la jàpp daa war a joxe. Contrairement ak koo xam ne moom dafa defe ne dañ ko war a jox rek, moom jàpp na ne ku nuyanteeg moom war nga koo jox. Waaw, ki nga xam ne foo dajeeg moom, moom day jàpp ne dalaa war a jox, yow foo dajeeg moom defe ne moom dalaa war a jox, loolu kay gor du ko def. Yow da nga war a jàpp ne yow it yaa ko war a jox. Yow yeneen sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon, ku mënoon a joxe la, luñ ko indil la koy joxe waat, te looloo taxoon sax mbir mi di ñëw. Wa makaarimul axlaaq, nga am jikko yu tedd. Fii nag la problème bi nekk. Makaarimul axlaaq, am tedd ngay jikko, doo rëy, doo soxor, doo siis, doo yëg sa bopp, di jëflanteeg nit ñi ci nooy, doo xamadi, ñu baal ñu ci baat bi, doo jàgg. Dafa am ñu jàgg, am ñu naqaree jëflanteeg, ñu sévère, ñoo xam ne yow mënoo jëflanteeg ñoom ci dara dara. Buñ ne la diw ngay jëflanteeg rek nga découragé, parce que non, c'est-à-dire awma expression bu ma ko waxee, mais daal am na ñoo xam ne kenn mënul jëflanteeg ñoom. Mu ne loolu du makaarimul axlaaq. Da ngay am ay jikko yu tedd yoo xam ne képp ku jëflanteeg yow rek yàkkamtee jëfle waat ak yow, ndax ay jikko yu tedd yu rafet yu baax. Mais yow defe nga ne kuy dund ci kaw suuf yaa ko gën, te koo jëflanteeg moom dina yëg ne yow da nga koo won ne ko yow yaa ko gën yow. Sëñ bi loolu du tedd ngay jikko de. Nee na loolu ku bëgg a doonub sëriñ wala ku fas yéene nekkub sëriñ, loolu du doon sa jikko. Wa talaaqatul wajhi, nee na nga am kanam gu leer, mais ku la gis ragal, ñàngal rek, ñàngal rek. Waaw sëñ bi, yow koo xam ne ku jaaxle jëm si ci yow, te yow sa kanam gi mel ni kaso, kenn dootul nëbbutu ci yow. C'est-à-dire kanam gu leer dafa baax, nit ñi am yaakaar ci yow, ñëw mën laa jublu. Yeneen sallallahu alayhi wasallam loolu la ko Yàlla mayoon, mooy kanamam dafa leer. Mais kanam gu sévère goo xam ne yow saa yi ku la xool rek ne la saa yi mbaa du dara, nga ne ko noonu dara. Waaw, lii paa bi doon wax, nee na moom dafa naqari deret, naqari deret, mais benn bés la xam ne am na ku ko gën a naqari deret. Fu ñu ko fekk kanam gi day fasu rek, mu mel ni ku mer. Fu ñu ko dégg, waaw saa waay looy mereti? Mu ne non, man meruma, nii laa mel. Mais merul, mais nee na moom bu toogee nii jàpp njàmburam, ku ñëw gis kanamam rek foog nga ne ko saa waay lu xew? Mu leen mais dara xewul. Ñu ne ko mais da ngaa mel ni ku mer. Mu ne meruma, nii laa mel. Mais mu ne benn bés la gis ku ko gën a naqari deret. Nee na benn waay la fekk mu toog, non seulement kanam gi ni mu fasoo ñaaw, mais nee na waa ji di jooy. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dara. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko naqari deret rek. Mu ne nag ci laa ni kii moom moo ma raw. Naqari deret kenn defu ko dara, mu toog di jooy. Lan la? Mu ne dara. Looy jooy? Mu ne naqari deret rek. Mu ne kii nag moo ma raw. Mais jullit du mel noonu. Jullit day am lu ñuy tuddee bashasha, maanaam am kanam gu goo xam ne ku la gis xaw la ñeme. Xam nga ñeme la ak yab la du benn. Nit mën na laa ñeme te du la yab, loolu leneen la. Mais daal talaaqul wajhi am na solo. Wattinaabul xalaa, ak nga moytandiku topp sa bakkan. Yow moom li la neex rek, sa yoon newul ci lu baax ak ay farata ak ay lu dagan ak lu xaram. Li nga bëgg mooy lu sa bakkan bëgg yaa nga ca, topp sa bànneexu bakkan. Mu ne lii ku bëgg a doonu cëriñ, bëgg gindi nit ñi jëme leen ci Yàlla, loolu looy njëkk dindi ci yow la, bañ a topp sa bakkan. Wa daxki, ak tamit di ubbeeku ci nit ñi, di muuñ. Ree tuuti baax na de. Waaw, di ree tuuti nag baax na. Ree ju bëri day wowal xol, waaye nag di ko def dina dalal xelu njaboot. Bi ci des, wa mulaazamatul xilmi wa sabr, Nga mën di lewet ci kanamu njaboot gi, nga dënniirlu leen, bañ a toppanteeg ñoom. Dafa am kilifa yu mën a toppante, duñ bàyyi détail lu ndaw loo def ñu toppaloo ko ba ci miir bi. Waaw, mais tamit yow li tax nga yilif ko sax parce que yaa ko tane, tane gi nga ko tane moo tax nga yilif ko, moom ñàkk a mat moo tax nga yilif ko, moo xam doom la wala taalibe la, mais foog mu def jëf ju matadi, mën nga ko corriger, mais am na yenn détails yu ndaw da nga koy jéggi. Léeg-léeg nga nekk kilifa njaboot def ay détails yooyu bàyyi ko mu jàll. Dafay am yoo xam ne boo gisee ni lii yàqul dara da ngay bàyyi yooyu mu jàll, bu ko topp. Mais soo bëggee lijjanti détails yu sew yeeg yu mag yeeg lépp da ngay mujj sax soof yow, après da ngay soof. Moo tax yow tant que yenn yu garaaw yi xewul bur intervenir, del xaw a feneti léeg-léeg nga mel ni gisoo wala nga mel ni déggoo, na nekk loolu bu mu nekk lu yàq rek, loolu rek moo ci am solo. Bi ci des mooy nga mën a muñ, ñu lay teg ay coono nga di ko muñ, parce que ku njaboote da nga gis ab yàqkat ci biir njaboot gi, da nga gis am yambar ci biir njaboot gi, da nga gis ku yaafus ci biir njaboot gi, da nga gis ku réew ci biir njaboot gi, da nga gis ku amuk caay-caay ci biir njaboot gi. Mais du tere yooyu yëpp ngay muñ, bul dàq, mais ngay muñ di jubbanti, di muñ di jubbanti, di muñ di jubbanti ba baa ngay am li nga bëgg ci ñoom. Mais ku dul muñ dara kooku mënul yor mbooloo. Wal waraaxu ak nga sàmm. Nee na ku bëgg gindi nit ñi jëme leen ci Yàlla ne sëriñ nga, da nga war a sàmm. Xam nga sàmm mooy lan? Mooy du lu ñëw nga lekk, du lu ñëw nga jël ko, mooy da ngay segg li ngay jël. Du luñ la jox da nga ko war a nangu, déedéet. Du yére bu ñëw nga sol, du xaalis bu ñëw nga jël, du suuf buñ la may nga jël. Xam nga dafa neex nga toog rek ñu ne la ah sëriñ am na 5 hectares yu ñu la daggal fële ci tefesu Malika ba. Ah waaw waay waay waaw góor waay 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 yéen kay moom déet, bul wax loolu de, nee leen ko moom suuf si, ñu ne diw, nga ne ah jox leen ko baykat yi wala jox leen ko ño ko moom. Kenn xamul ñaata sëriñ a lekk suuf yun moom, ñàkk doylu. Te am nañ suuf de, ku am kër goo dëkkee man looy doy leneen. Gis nga sëñ bi, nit bu amee kër gu mu dëkk Yàlla suturaal ko ca, mu am fu muy tuuree ñaqam, doy na. Leneen lu ci des lu nekk sëñ bi ay ndollan la, bu ca dugal lenn lu Yàlla bëggul. Moo tax sàmm dafa am solo. Incha allah Aja Abdou Aziz mi Dabakh radiyallahu anhu wax nañu ba tey miraaran. Man dama am koo xam ne journaliste attaché Senghor la woon, ku sës ci Senghor. Bi Abdou Diouf ñëwaatee même chose, nekkoon palais, moo ne ma ay miraaran Abdou Diouf jël na alal ba tey ñu joxi góor ga, mu ne ko dimbalee waat naa la ko, joxal ma ko ni. Te xam nga loolu yombul de, sàmm. Mu ne ay yoon Abdou Diouf en tant que président du Sénégal jël na alal yónnee góor gi, góor gi ne ko dimbalee naa la ko ci néew ju doole yi, maa ngi dégg baykat yaa ngi tawat, léegi-léeg ma dégg njaboot gaa ngi jàmbat te mënoo matale yépp, te nag Yàlla suturaal na ma, maa ngi la koy dimbalee waat nga joxal ma ko néew ju doole yi. Allahu akbar. Am na lu kenn mënta wax. Moo tax loolu dafay am solo, kii woo nit ñi jëme leen ci Yàlla mu xam ko. Waaye yow woote jëme ci Yàlla ba pare fuqale, yemoo ci fuqale, àddina dong la ñor, foo tollu naan bës beeg fashion nag mais sëñ bi kenn mu yow yaa woon nit ñi jëme leen ci Yàlla ne àddina amul solo, waaye sa yitte ci àddina yëpp mooy naa am buzz, naa téye buzz bi, may ku fashion kii. Sëñ bi yow kii ku ko topp fan la la jëm ak Yàlla? Mën na la yóbbu ci àddina de, di nga am buzz de boo ko toppee, di nga nekk ku fashion de boo ko toppee, mais doo am Yàlla moom. Loolu moom na leer, Yàlla moom doo ko am, doo ko dégg te doo dégg yonent bi. Kon lii yittee ki bëgg a woon nit ñi jëmaleen ci Yàlla d'abord mooy mu dëddu àddina te sàmm nag, sàmm, xam li mu war a yor ak li mu warul yor, xam li mu war a laal ak li mu warul laal. Kon mën nañu taxawe noonu ba nu dellu si waat ak jàmm. Mel ni ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na, incha allahu taala. Ñu jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tijani mi ni ñu àndal ci Kifaayatu Raaxibiin bi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم